Maa bëgg góor gu njool. Man moom boo gàttee éliminé d'office, bëgguma góor gu gàtt parce que je suis grande. Nga génn ci douche bi rek am taxawaay lay lee la laa yee, nga toog ci lal bi nag. Yow sa jaagar jaagari ngay dem ci lal beeg say xottu yu ndaw ak sa bangala gu rëy rek, loolu mën na maa daj. Ma xool première fois ma gis la tuunu neen, xool foofu, ndekete foofu moo gën a tàccalee jigéen ñi. Pourquoi ngay laaj awra bi ba xam dañaa weccoo ku góor ki ba xam yaa quoi? Fekk waaw, loolu sa chance la nag, jëlal rek. Alxayri gi jib na ba pare kay, looy def ce jour lune de miel? Dangaa mën jël say bagage dem, munoo ko diku. Looy def? Ah, dangay toog rek nga dëkk ko comme ay ñaari jigéen ngeen kay, ngeen riisante ay kili-kili voilà. Yow nag loolu laay bañ mu dal la. Man fii sama élève bu fi toog déglu ma ne la làmbal làmboo, sama élève bu ma fi déglu ma ne la làmbal làmboo, ba nga dem ba dugg ci sëy bi, nga ñëwaat fi naan ma may bés si waaw damaa amoon gàcce, duma la rate de. Dinaa la ruube ba yow booy wàcc sax fakkat ngay def dem. Yow moom bul làmb rek, yow toogal di xalaat defante gi nga war a defante te bul xam ndax kaw lal bi dinañ la jox neex-neex ou pas. Maara day taale awra dugg réer, maara day taale awra dugg réer parce que daa ndaw. Saraf xoonu loolu. Wàccal yow te nga dem làmbal ma awra boobu te ñëw nga wax ma ba xam bu baax bi la wala déet.
Dinaa ñëw incha Allah.
Waa kay, ñëwaatal. Waaye bu ndawee, ay bu ndawee ndaw sele dina la gën demin de. Yenn saa jigéen toog naan sama jëkkër du takk ñaareel, wala bu takkee ñaareel bi du fi yàgg, nga foog ne fiiraange moo tax muy wax, waaye xam na lu tax. Yenn saa yi sax ma ne la jigéen jëkkëram di doxaan, mu ne la ah, nga ne ko waaye su jëkkër ji moom ñàkk da di doxaan nii rek, mu ne la mo yow bàyyil ma kooku yow. Fekk xam na lu tax de, xam na ne jëkkër ji buy tëdd ak jigéen ñi dara boppam lay suturaam lay xaawee rek, waaye dara du xew parce que awra buy dugg di réer ci biir aana. Pourquoi? Allo?
Nee ko ba xam biir bu rëyut, bu biir bi rëyee rek, wuy wuy.
Léegi ba kii moom naan ma laaj ko waxam biir bi rëy. Yow, allo? Ma chérie, bruit bi, bruit bi.
Allô?
Oui.
Maa si ça va?
Ça va et toi?
Maa si damaa soxla woon conseil.
Waa, lu xew?
May si ba daal damaa marié wu il y a de cela 3 mois. Mais damaa gis ni daal sama jëkkër buggu ma. Léegi nag damaa wax sama yaay damay tas.
Posé waat naa la question bi waa.
Ba ni sama yaay damay tas, sama yaay budu ba duma tas parce que sëy bi yàggul. Te ñu bëri ñu ngi doon wax ne su ma duggee ci sëy bi duma si toog.
Waaw, léegi yow lu tax nga bëgg a tas?
Parce que man xam naa ni sama jëkkër keneen la bëgg, buggu ba.
Sëyu arrangé la, mariage arrangé la.
Ah?
Mariage arrangé la, mariage sëyu mbokk la, ma chérie.
Sëyu mbokk la waa, mais man xaw ma ci woon dara. Ba waxuma dara. Ki mu bëggoon takk danaa ñëw ci kër gi vacances bu amee, day ñëw ci kër gi comme genre jàkk yooyu noonu. Léegi nag su vacances yi jeexee, buñ ko fayee, loolu lay dem inscrire.
Waaw.
Léegi nag boobu foofu la xamante moom bu ni day takk kooku, yaay ji ni doo takk kii nii parce que kii sama jàkk la te maa doo la pour ma defal dara. Man yooyu yëpp xaw ma ko woon bàyyi bés bi.
Waaw.
Bu ma demee lune de miel nag, ba nag boobu bi may jël, bi mu demee bay waaj a daanu rek, dafa doon wax tuur xale bu jigéen bi. Te li si
Eh, pu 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 li ci gën a metti waa.
Li si gën a metti mooy bay bés yi. Li si gën a metti bay bés yi.
Ndeysaan, bul jooy ma chérie, man maa ngi ci doon ruube sax massa.
Bay bés yi, li si gën a metti mooy ay une semaine de mon mariage moom gisante naa xale bu jigéen bi. Te xale bu jigéen bi, man bàyyi naa ba mu dem ci douche bi, ma jël téléphone am, gis naa ni xale bu jigéen bi di ko saaga, di ko xas et tout, naan ko nag maa trompé, bàyyi ba yooyu noonu. Mais boobu nanguwul bàyyi, mi ngi koy woo et tout, chaque jour bu woo ko, mais xale bu jigéen bi nanguwul bàyyi. Mais man xam naa ni boobu la bëgg parce que ñu ngi nekk 3 mois, février la ma takk. Mais di couple li ñuy wax ci mariage, début bi moo war a gën a neex, ma dund ma loolu noonu.
Mi ngi may toppatoo, mi ngi may woo et tout, mais ni ma war a neexee Daal neexeewu ko.
Ndeysaan. Ki xol lay waxee. Ndeysaan.
Te may messi li ma si gën a métti ba sama yaay ba la am jigéen, ñeneen ñi samay doomu baay lañ, mais ñëpp dañ ñëw wax ni kii du sëy, kii du sëy. Léegi ay sëy su ma génnee ci sëy bi dañuy am dëgg sama kaw, mais bu aussi bu nu ma resté ci sëy boo xamante ni waa ji boobu ma.
Wuyu ma, ma chérie, man de wax dëgg Yàlla dama ci doon ruube noonu, waaye jéggal ma ci sax déjà, moo tax insisté mu foofu. Sama xarit moom nga ne ba sa lune de miel, sa jour lune de miel, ban instant la woo la doon yuuxu tuuru kële ba muy daan?
Bi muy waaj a daanu bay ba si après ba si laa ko yow kan mooy Amina, may jéggal ba si laa ko yow kenn tudd nii kan la bu moom. Après si la jug rek dugg si douche ba génn yooyu noonu. Bi mu génnee ay 18 heures yooyu noonu, dem na ba ay côté 22 heures la ñëwaat si man, indi ma ay chocolat yooyu noonu, daan ma maa ngi jéggalu yooyu.
Ndeysaan.
Mais après bi ñibbee, sama belle-sœur bi laa ko doon laaj, boobu ma doon expliquer histoire bi, parce que man xale bu jigéen bi gisante kaw gisante wu ma ak moom, dañ ne ba rek vacance ba vacance lay ñëw foofu liggéey. Après bu vacance yi jeexee ñu fay ko, si lay jënd ay fourniture yooyu. Te même bi ma jëlee téléphone am di gis di xool message yi, daf ko doon envoyé chaque fois xaalis. Léegi nag mu ni ko cette fois ci su amee bac bu dina ko fayal jàngam et tout ko xam ko may si bëgg na ko.
Gis nga ma chérie, gis nga yéen a ngi xas waa ji, yéen a ngi xas waa ji, c'est votre droit de ku nekk ak na ngay xalaatee. Man munuma xalaat lii ne leen par force da ngeen di xalaat li may xalaat. Bu leen neexee ngeen xalabu waa ji, mais man xalabu ma waa ji. Nañ waxante dëgg. Gis nga waa ji bëgg na ne ñun Sénégal. Ma chérie, coupez sa micro tuuti s'il te plaît, coupez sa micro tuuti. Gis nga ñun Sénégal dañoo am dañoo yar pour ñu topp suñuy waajur ak lu ñu mën a wax. Ah, xam da ngay xam ne sa waajur bi yenn saa yi nekkul ci dëgg di yéen a ma gën a naw. Da ngay xam ne sama waajur bi nekkul ci dëgg, waaye danga ko ciy topp, doo taxaw, doo xalaatoo ko taxaw naan ko yaay du dëgg ak yaay d'accord na. Sa yaay boo ko nee d'accorduma ak yow sa mu ne tey lay rey boppam. D'accorduma ak yow laa la wax de, d'accorduma ak yow. Ah, man ngay dulloo. Ah waa yow kay wàcc daanoo ci gën a gaaw. Yow kay nee ma yaay da ngay fen waa yooyu noonu di pataawal wax ji ci lu ndaw loolu nga ko wax rek de mu pata yóbbu la fu ne naan léegi danga koo commencé manquer de respect. Gis nga ku góor kii dafa nopp, dafa bëgg, dafa bëgg, dafa bëgg xale bu jigéen bële ba gëmee ko. Imaginer ba gis nga daanu ba muy daanu, imaginer rek daanu mooy loo xamante ne sa bopp bi lay détourner, doo sax contrôler daanu. Booy daanu yow, réaction bi ngay am yow après da ngay sax xeeb sa bopp tellement que da ngay bizarre, da ngay ñaaw te bizarre. Booy daanu da ngay ñaaw te bizarre, yëfu con rek ngay def. Après nag ngay bu wàccee nga doogay réaliser ne yenn saa yi nga am si xaw cee am kersa. Merci Amina. Du gis nga mu wane vrai nature am, muy daanu woo xale bu jigéen bële da koo nob nag. Xol du oom ba ñu koy bës. Yaay ji daf moom dafa topp ndigalu waajur, munoon naa taxaw diiranteeg mbagg ay waajuram, bu boobaa ñëpp sikk moom la ñuy sikk. Pourtant bu taxawoon ne waajuram du ma sëyee kii, bugguma ko, ñëpp moom la ñuy sikk naan dafa commencé di reew ak dafa commencé di fuuy ak Yàlla. Boo amul woon liggéey, nga am liggéey bu stable, ñu ne la takkal sa doomu bàjjen bi wala sa doomu tante bi, nga ne leen du ca dal, ñu ne la léegi dafa fuuy, daa yéeg boppam. Ba mu commencé fayeeku xaalis ba léegi xamul lu ko të. Fekk yow am nga koo bëgg, mais mbëggeel dafa métti. Néegu sëy ci boppam moo métti bu fekkee nekkoo ak ki nga bëgg. Yenn saa jigéen sax day sëy ak góor, jigéen day sëy ak góor goo xam ne musu koo bëgg, mu dugg ci sëy bi, moo xam papa ma ko forcé wala yaayam. Léegi bu paree nag moom mu ngi ci sëy bi di dem di gisanteeg exam, di tëddanteeg moom, ñëpp di ko xalab, ñëpp di ko saaga. Mais pourquoi? Ba muy dem sax tayu ko, ba muy dem di seeti exam, di tëdd ak moom, di am ak moom yu kooku la bëgg. Merci Amina. Mbëggeel dafa neex, mbëggeel dafa neex. Ba pare mbëggeel balaa ngay xam ne moo gën a neex, non seulement nga sëyee koo xamante ne macha Allah, même boo ko bëggul à 100%, xaw nga am cofeel ci moom, waaye mbëggeel balaa ngay xam ne moo neex ngay soqanteeg ki nga bëgg si kaw lal bi, ngay laalanteeg yow ki nga xam ne moom danga ko bëgg. Non, yow boobu laalante lu ne la. Oh sama doom baay, yaa ngi may baatale lu am jom. Amina Sonko, sama doom baay boobu.
Merci beaucoup. Lu neex a ngi noonu, lu am jom a ngi noonu. Barki alxuraan karim, man yenn saa bu ma jigéen ñëwee fii di expliquer nobu ma sama borom kër, waaye maa ngi lii, maa ngi non, ça me ronge le cœur, je te jure. Ma xalaat man bu sama jëkkër bu ma tiimee, bu ma koy xool déjà, mbëggeel gi may sentir envers moom, bu ma tiimee soq gi beneen affaire la. Ma xalaat yow bu boo nobul nit ki, boo nobul ku góor ki, ku góor ki tiim la di la soq, wala yow noboo ku jigéen ki nga tiim ku jigéen ki. Moo tax yenn saa yi ma naan leen ji góor a ngi seqanteeg yow, góor tëddee na la ba daanu te xoolal gisu la sax ci lal bi. Góor tëddee na la nga yóbbu, xolal mu lay soq nga koy yóbbu fu kawe, foog ne yow xolal xoolu la sax. Yow sa jëmm bi nga tëdd noonu, keneen a fa tëdd à ta place, fekk mu ngi jënneer keneen. Gis nga daanu boobu mu daanu noonu pour yow xoolu la sax, sa aana la de, sa yaram la de, waaye ku jigéen ki ci boppam la doon tëddal. Ku jigéen ki la sa borom kër doon tëddal. Malheureusement, ma chérie, man nag samay dëgg duma ko làq-làqal, ça fait mal, mais lii moo am. Waa ji pour mu mën a daanu, pour mu mën a am lu ko neex, pour mu mën a koddal sax, il faut que mu jël xale bu jigéen ba la ñëw teg ko ci yow pour mu mën a jàpp neex-neex.
Maa ngi ci loolu sax dëgg la, dama koy dëggal parce que man ba ma gisee ci message yi bu koy wax mu naan ko quel que soit le temps ak quel que soit sacrifice bi ma mën a def, dinaa récupérer sama li ma bopp li may jox neex neex, dinaa ko récupérer.
Moom loolu la la wax?
Ah.
Loolu la la wax?
Déedéet, nee naa la damay jël téléphone am di lire message yi tout envoyé.
Loolu la bind gel ba?
Loolu lépp te xoolal bay ba si gel baa ngi fii si live bi sax ba tey bi ngi commenté.
Gel baa ngi ci live bi fii.
Bilaay bay ba si biir si live bi sax ba tey bi ngi commenté, moo tax ma dinaa dugg ba woote. Man instant yi nangu naa sa bay ko ak sama jëkkër garaawul, mais man damaa bëgg divorce, mais xamul nu may def. Ñëpp nee nañ ma boo génnee ci sëy bi lii lii, mais mënuma continuer à 3 mois bay ba si, imagine toi 3 mois muy def lii. Moom nekkuñu même endroit, mais xam naa ni buy ñëw Sénégal dina gis xale bu jigéen bi, te xale bu jigéen bi instant yi mi ngi koy ñàkkal kersa et tout, mais xam naa ni yàgg-yàgg dina ñëwaat parce que ñoom ñaar yàgg nañ.
Wuy ma, balaa ñuy sori, gel bi bu dee yaa ngi ci live bi duggal, dégg nga? Xaa ma gën a defaraat sama musóor bi si. Bu dee yaa ngi ci live bi duggal, dégg nga? Nga ñëw nga yow tamit nga nettali parce que dañoo bëgg a déglu sa version tamit, dégg nga? Ndeysaan. Wuy ma, ma chérie, léegi yow ñaata temps au mariage nga am ni? Ii, fàtte naa sama alliance.
Trois mois bay bi si 3 mois, février la.
3 mois de mariage nii rek nga mel ni ko am 10 ans. Léegi yow loo décidé def yow?
Bay bi si man damaa bëgg divorce parce que xam naa ni kii bëgguma ma, mais ñëpp nee nañ ma su ma génnee ci sëy ba dinaa may sama doomu baay ak ñeneen ñi lañ doon wax ni kii du yàgg ci sëy bi.
Voilà, man li may rey a ngi nii, li mu wax léegi nii, man lii moo may rey. Ay bu ma génnee ci sëy beeg nit ñi lu ñuy wax ak sama waajur yi li ñuy wax, bu doon sa famille koy wax sax nga ne waaw, sama famille sax bu ñu waxee dégluwuma loolu, waxuma la ak waxu nit ñi. Yow sëy bi man maa ngi ciy dund lu dara jarul, ñu ngi ma cay wal ba ma mokk, ma dañ maa dërë dër ba ma mel ni mbott bu camion fiir ci tali, kenn xamul lu may nirool, ndax kenn xamatul lu may nirool. 3 mois de mariage ma mel ni ku def. Yow boo fa defee un an mbaa duñ la suuli ji yow, mbaa nga goitre ba sa bulax gi di génn. Lii lan la? Ah non, ma chérie nag yow tamit sa yaay moom la yaayam ma la dugaloon ci sëy bi, demal nga waxtaan ak moom yaayam jooju, parce que lii yëpp moom la. Ah, xale bu góor bi deful dara de, xale bu góor bi deful dara, wax dëgg yàlla yaayam a ko tooñ. Yaay yi moom yéen moom yàlla yàqamti, bon pas yaay yëpp, xaar sa moom balaa yaay yi di ma attaqué fii, man mag yi moom dama leen a xaw a durus. Yaay yi bu leen ma attaqué, yaay yii di def lii laay waxal. Waaw kay, ku ci gis sa bopp nag kon lii ngay def. Ma chérie, bu dee danga ci bëgg a génn, génnal. Bu dee danga ci bëgg a toog muñ, continuer nga toog nga muñ. Yow yaa xam loo mën a muñ ak loo munta muñ. Ma chérie, man duma la génnloo sa sëy parce que li ngay dund yow yaa ko xam.
Bés bi man kay, man sëy bi du ma si toog parce que 3 mois rek waa ji mi ngi def yi, bu ñu yàggee moom xam naa ni day gën a métti.
Ah, mu ngi noonu de. En tout cas courage ma chérie, ñun de andul ñoo suite bi ñu xam ba xam lu ci xew, dégg nga. Mais xoolal, waxtaanal ak sa yaay ba pare avant ngay def quoi que ce soit.
Sama yaay kay may bés bi wax naa laa boobu, nee naa ko dama ci génn boobu.
Mu ne la lan?
Xam naa ne tôt ou tard ah.
Lan la la wax?
Moom boobu may wax nag naan ma ay boo ci génnee dinañu wax ni naroo woo toog ci sëy bi ba pare yàggul yooyu noonu.
Bettu ma, yaay yi ñoom seen bopp rek la ñuy sobe.